Bale ñu ngi lay nuyu. Boy Sidi mu ngi yëngal TikTok.
Mi ngi yëngal TikTok, am na présence nag moom, surtout ci réseau social bi nga xamante ni sénégalais yu bari ñu ngi koy jëfandikoo. Sànq rek ñu ngi ko doon waxtaanee ak challenge bi. Nga ne way bi ni mu tudd? Nga ni challenge bi, affaire bi ni mu tudd?
Jaba ñolle, jaba ñolle.
Jaba Ñolle en tout cas.
Naba Jolle, Naba Jolle.
Naba Jolle.
Naba Jolle. Bu ma topp, man mag laa. Mu lay cegin laa fekkee ay yuusaak yu xew yooyu. Mais bii Naba Jolle la. Boo ma toppee da ngay erreur. Bu ma topp, xale nga. Topp ko moom, Naba Jolle la woyu tudd, bu erreur.
Naba Jolle en tout cas, Naba Jolle de def na tollé, def na buzz ci réseau social bi di TikTok. D'ailleurs def nañ sélection, nga dégtal leen ko téléspectateurs yi.
Allez, on regarde.
Mi ngi noonu, challenge Sidi Diop, ni mu ko waxee noonu la demee. En tout cas def na buzz ci réseau social bi di TikTok. Nii la ñuy ubbee tey li xew ci biir internet bi. Jaajëfal leen yéen internautes yeeg téléspectateurs yi. Baaxoo ngeen ne même su émission bi jeexee di continuer di commentaire ci sunu hashtag bi, sunu net, Facebook, Twitter wala Instagram, comme ni ñu defee woon sànq alerte bi. Bu ñu jógee ci Sidi Diop, ñu dellu ci toujours nañ leen di gën di sensibiliser ni ñuy jëfandikoo téléphone portable yi. Am na benn audio bu def tour ci groupe yëpp, ñëpp di ko partagé. Ñun d'ailleurs ñu ci bari envoyé nañ ñu ko di ñu laajte ba xam ndax lii dëgg la. Gëstul nañ leen ko, audio baa ngi nii ci mbirum suukar boo xamante ni dugg na Sénégal, ñu ne baaxul, dafa am luñ ci def ba day joxe feebar. Image yaa ngi noonu, audio baa ngi nii, ñu dégtal leen ko vite fait ñëwaat.
Waaw, dafa am benn information bi audio bi di wax rek ci c'est en pulaar. Lu muy wax ne mooy nañu bàyyi xel ci suukar si mokk si, parce que 50 tonnes yoo xam ne dugg na ci réew mi fan yi, 50 tonnes suukar bu mokk, ay nit ñoo xam ne nit ñu doy waar la, ñi ñu yées lañu, ñoo jël posone duggal ko ci suukar soosu noonu, 50 tonnes. Te loolu nag lu am la, parce que même RFI sax démb ci 10 heures confirmé na ne am na 50 tonnes suukar bu mokk boo xam ne dañ ko posone dugal ko ci réew mi, ñu ngi koy commercialiser fu mu ne.
Mi ngi noonu, ñu ci bëri jot nañu audio bi, ñëpp naan ni ndax am na wala amul. Ñun gëstu nañu comme ni ñu koy defee ci émission bi saa su ne, vérifier leen ba xam na information wér na wala wérul. Ñu interroger kii di Omar Diallo mi nga xamante ne mooy directeur du commerce intérieur. Def na moom it ab audio ngir wane ni lii amul, li ñuy wax ni amul. Te pourtant ci biir audio bi yaa ngi dégg waa ji naan relayé nañ ko RFI, donc fake news la. Élément baa ngi noonu.
Mooy andi leeral ci li nga xamante ni moom la ñuy wax fan yi, mu jëm ci suukar boo xamante ni dañ ko posone, ñu wax ni dañ ko mel ni daf ko dugg ci biir marché bi sénégalais bi, te mu toll ci 50 tonnes. May wax ni que loolu, xibaar boobu wérul, amul te mënta nekk, ndaxte ñun Sénégal, li nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo te bu teñ koy lekk, bépp produit balaa muy dugg Sénégal dañ koy analyser, yóbbu ko laboratoire, xool ndax marchandise bi mën nañ ko lekk, ndax marchandise bi baax na wala ndax marchandise bi apte na à la consommation humaine. Loolu moom la ñuy wax procédure de contrôle de la qualité bi nga xam ne ni moom la ñuy def ci bépp marchandise boo xam ne ni dañu koy lekk. Alors Sénégal, ñi fiy dugal suukar, ñun xam nañu leen, matuñu lu bari, identifier nañ leen te xam nañu ni que gannaaw commerçant yi am na ay industriels yoo xam ne ni dañu koy importer pour utiliser ko ci seeni usine. Donc suukar bi, képp kuy dugal sax benn sac, xam nañu kan la, xam nañu fan la jëm ak xam nañu fan lañ koy jaay.
Voilà, mu nekkoon Omar Diallo, directeur du commerce intérieur. Vérifié nañ ba mu leer, donc lii ñu wax ci audio bi amul, fake news la. Ki ko firndeel di ki nga xamante ne moo yor, moo jiite directeur commerce intérieur fii ci réew mi. Explication yi mu waxee leer na, je pense. Loolu moom xam naa ni féete na boor fi mu ne nii. Nii nag la ñu baaxoo saa su ne ci émission bi, lépp loo xamante ne day am jiixi jaaxa ci internet bi, ñun dinañ ko leeral ba mu leer, expliquer leen ko ngir sama ñoom yaay ak paa ak ñi nga xamante ne ñooy partagé yu bari ci réseau social wala plateforme bii di WhatsApp. Moo tax toujours dañ leen di ñaax, balaa ngeen a partagé dara na ngeen ko xam. Waaw, ñu vérifier ba mu leer, dafa am solo balaa ñoo partagé, ndaxte lépp loo partagé mën na dugg ci groupe WhatsApp yi, ñëpp gëm ni lu am la, alors que ay fake news la.
Ñun ñi ngi fi rek di leen gën a defal li ñu duppee fact checking. Baax na. Bu ñu jógee ci loolu, ñu jàll ci question yi. Bari ngeen ci ñi joxe réponse yi. Même tout émission bi jeexee, dañuy dem ci suñu plateforme muy Facebook Live, YouTube Live, Instagram Live, di joxe seen ay réponses ci question yi nga xam ni posé woon nañ ko fi. Am na benn image cachée bu ñu fi bàyyi woon bu jafe nag. Réponse bi effectivement, bonne réponse bi mooy Boubacar Boris Diop. Dafa yemook ñu tombeek ñu jox ko, daal di koy tabb, def ko benn prix boo xamante ni prix Neustadt, prix fële ca États-Unis. Mu am benn prix littéraire boo xamante ni moom écrivain sénégalais bi nga xam ne suñu mbégte lay def. D'ailleurs moom lañ defoon image cachée. Ñu ci bari joxe seen ay réponses, commentaires yi bari na, jot nañu, mais choisir uñ ci kenn nag. Am na ci beneen question bi la ñu choisir benn internaute muy combien de canards. Effectivement 16 la. Boo gisee da nga yaakaar ni matul sax 16, et pourtant 16 la. Ñu choisir kii di Thierno Ousmane Diallo, yóbbu ko fële ca Jili CSB, mu dem jëli kadoom. Jili CSB la ñuy àndal nag ci question yi nga xamante ne yu ci ëpp internautes yi dañ ci interagir. Wax nañ ko, émission bi c'est une émission interactive. Yéen seen ay commentaires dañ koy jël partagé. Jili ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi, mooy joxe cadeau yi. D'ailleurs semaine bi ñu génn, ki ñu choisiroon, ki nga xamante ni moo doon wut liggéey ci mbedd mi te ñu foroon ko partagé ko ci réseaux sociaux yi, moom Jili CSB may na ko téléphone portable di Aziz Mbaye. D'ailleurs am na liggéey sax moom Aziz Mbaye moom am na jaari na fa am liggéey bu am solo. Def na ab audio partagé ko, ñu nit tamit partagé nañ vidéo keroog mbégte bi mu am ndax ni mu doon wutee liggéey moo nekk lu xamante ni bariwul di nga ko gis ci voilà ci arrêt bi la taxaw di yor benn affiche bind numéro téléphone am. Di ko jaajëfal, encouragé ko, di ko wax bonne continuation. Bu jógee ci loolu, ñu jàll ci sénégalais bi nga xamante ne mën nañ ko jàppee noonu, ndaxte italo sénégalais mën nañ ko waxee noonu. Khaby Lame fierté la, ndaxte internet yu bari dañu gis ni dañ ciy gis seen bopp, ndax li mu nekk nit ku ñuul, nekk sénégalais. Mark Zuckerberg bi nga xamante ni dafa changé turu Facebook, daal di koy tuddee Meta, di préciser que ni logo beeg turu Facebook bi du changé, société bi la tuddee Meta. Meta nag di diminutif métaverse. Métaverse muy beneen monde boo xamante ni comme ni ko Mark waxee, ci 10 ans yi ñu jëm mooy monde virtuel. Loolu nag la Khaby Lame la choisir, daal di koy def, mu daal di jàllale communication. Vidéo baa ngi nii.
Your home is your personal space from which you can teleport to anywhere you want. Teleporting around the metaverse is going to be like clicking a link on the internet.
Voilà, Khaby Lame nekk meilleur tiktoker wala deuxième meilleur tiktoker au monde, moom mi nga xamante ni ay millions ngi doomu aadama ñoo koy suivre partout dans le monde. Fu mu génnee ñëpp xam nañ ko. D'ailleurs démb ci guddi am na beneen vidéo ak star bii di Zlatan Ibrahimovic ca Milan AC boo xamante ni dañoo joué waat li ñu tuddee Squid Game. Waaw, mooy film sud-coréen bi nga xamante ni actuellement moo def buzz, explosé Netflix. Vidéo bi tamit mi ngi def buzz actuellement ci réseaux sociaux yi. Voilà, suñu fierté la, ndaxte fii la bàyyeekoo moom Xaban Lam, ñu naan ko Khaby Lame, nekk koo xamante ni duñ leen ko présenté fi mu ne nii, ñëpp xam ko ci àddina wërgal këpp.
Mel ni ba fay yi di ñëw.
Waaw, ragal naa loolu nag. Ragal naa loolu.
Def ñun ñi.
Waaw, ñu teeru ko teeru bu rëy, teeru Khaby Lame. En tout cas suñu fierté la, fierté sénégalaise la. En tout cas gis nañ ni ci internet bi ñëpp di partager ay vidéo am, surtout mu koy collaborer ak ay stars yoo xamante ni ñëpp xam nañ leen partout dans le monde. Image bi nag ba El Hadj ci nii la ñuy jeexale, mooy sa yaay ji. Image photo bi def na buzz.
Kan la? Man damaa bëri ay yaay de, kat ci sama yaay yi.
Première dame.
Ah. Ci cuuraay bi.
Image Ci cuuraay bi.
Waaw.
Def na buzz ci réseaux sociaux yi, statut WhatsApp boo dugg ci week-end bi, week-end long bi. Gis nga ko.
Sarxataan la.
Voilà, mi ngi noonu.
Sarxataan bi la tim noonu di ko xóoyal.
Mooy suñu image du jour.
C'est une vraie maman, c'est une maman Afrique, c'est une maman sénégalaise.
Voilà.
C'est comme suñu yaay yi.
Mi ngi noonu. Image am bi moom la ñëpp partagé. Ñu nit comme li xew ci internet bi la rek dañ koy daal di jàllale. Jaajëf El Hadj, ci noonu la ñuy tàggatoo, jox leen dig daje ba suba incha allah.
Merci Mamadou Ndiaye, demain on te retrouve ci yeneen i mbir yoo xamante ni xew na ci internet bi.